Sëriñ bi, kii moom day laaj mu ne jigéen su gisee baax ci weeru koor du julli du woor, waaye buy fay nag koor gi lay fay te du fay julli gi. Mu ne lu tax sharia rëdde ko noonu?
Waaw, loolu de am na soxna su mas a ñëw ci soxna Aïcha laaj ko loolu, ne ko lu tax ñuy fay koor te duñ fay julli. Soxna Aïcha ne ko ndax dangaa bokk ci xawaarij yi, ñi nga xam ne teengal ak dangal rek mooy seen mbir? Mu ne ko déedéet, bokkuma ci, damay laaj. Mu ne ko dañ ñu doon digal ñuy fay koor, waaye digal luñ ñuy fay julli. Maanaam mbir mi ndigal la, ki Yàlla yónni woon ci jaam ñi moo leen wax ne su ngeen gisee baax ci koor dagg leen koor ga, waaye bu jàllee na ngeen fay. Bu dee julli nag bu leen julli, waaye bu leen fay julli gi. Kon ndigal la, te ab jaam nag liñ ko sant mooy mu jëfe ndigal. Donte nag boroom xam-xam yi seetlu nañ ay xikma ci loolu, mooy ne ak yombal la diine, ak diinu yusrun, diine ak yombal la, lu jàppandi la, lu teeng amu ci. Buñ newoon jigéen ñi nay fay julli dana metti lool, ndax julli dafa jege, te booy toogee nangami fan gisut baax mu war a toog fay loolu lépp. Bu dee koor nag benn yoon lay doon ci at mi, te bis yooyu ñu ko mu war a fay néewuñ ko na ko fay ci waxtu sàngam, mën na ko fayandoo, waaye mën na ko yeexe, mën na ko soreel, mën na ko dàkk sax ci yeneen bisi ngëneel yi nga xam ne da ca yéene fay, waaye yéene walla ci naafila. Kon amul jafe-jafe ci fay koor, waaye nag am na jafe-jafe ci moom buñ ko doon fayloo julli. Te almashaqatu niñ ko waxee tajlubu taysiir, xikma boobu lu ci borom xam-xam yi génne la. Waaye nag dëgg-dëgg daal li tax ñu koy def mooy ndigal la. Ki digle woon ne soxna yi bu ngeen gisee baax bu leen woor, moo ne leen bu jàllee fay leen, moo ne leen julli gi bu leen julli, waaye moo ne leen bu leen fay, maanaam joxu leen ndigal lu fay. Sëñ Cheikh.